Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Sooratu Najmi, saaru biddiiw wala saaru dëlluñ, Màkka la wàccee. Buur ne wan najmi, géñ naa ci dëlluñ wala géñ naa ci kawkabu Zahra. Dëlluñ moom ñu bari xam nañ ko. Kawkabu Zahra ci waxtu wi ñu toll, bu jënt soyee moom ngay séen ci soow bi muy leer, muy biddiw bu leer, mooy Zahra. Biddiw la boo xam ne du rawanteeg jant bi lu mooy 40 degré. Looloo tax biddiwam njël rek lay nekk wala biddiwam marax. Bu jant bi so da koy fekk ma ngi ci tàkkusaan. Waxtu wu muy ne ci penku moom itam waxtu wu mu fekkee ba ñëw ci yoor yoor rek jant day fenk, boobu mooy Zahra. Léegi ci sow lay nekk. Am na ñu ne mooy najmu. Yooyu yëpp ay prix la. Yàlla ne wan nañ mi, kon géñ naa ci biddiw. Isa hawa, bu suuxee. Lan lay géñ? Mu ne maa dalla, réerut, saaxibukum, seen aji ànd ak yéen, wa maa xawaa, bewul. Yonent bii ànd ak yéen réerul te bewul itam. Wa maa yantiqu, du waxit, anil hawa, ci bànneexu bakkanam. In huwa, déet li muy wax, illa waxyun, lu mooy mu nekk waxyu goo xam ne yuuxaa, deef na ko ko waxyu. Allamahu, xamal na ko ko, shadidul quwa, aji am kattan ja, doo mirratin, kooka le nga xam ne borom ak ñoŋ la ci xel, du fàtte, muy Jibril. Fastawaate mu yemoo. Uhuwa Jibril ba muy dikkal yonent bi, bil ufiqi, ma nga ca gox ya, al ala yedi way kawe. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi alquran di wàcc ci moom ci xaaru Xira, fekk ko njëtt ko wàccee ci moom alquran, mu génn nag ca xuntama, boole tiitaange ak métitu njett ak coono la ko Jibril defoon pour dugal ci moom alquran joojule. Muy wàcce nag xeer wi, xeer wi 1 kilomètre la guddee, muy jabalu Xira, 1000 mètres la ci kaw. Mu wàcc nag ci digg guddi gi, mu wàcc ba ci digg xeer wi, mu dégg benn waay naan ko: "Eey Muhammad, anta rasulullahi wa ana Jibril. Yow yaay ki Yàlla yónni, man mii koy wax may Jibril." Mu ne mu teen gis jëmm joo xam ne 600 laaf la am. Laaf yi ci ndeyjoor dafa xool ba bëtam jeex, xamul fu mu yem. Yi ci càmmoñ mu xool ba bëtam jeex, xamul fu mu yem. Loolu ku ko gis digg guddi, boo doful am nga fit. Moo tax mu ne wa huwa Jibril keroog bil ufuqi, ma nga ca gox ya, al aala yi di way kawee, dal di daj këpp àddina yëpp, tiim ko naan ko: "Anta rasulullahi wa ana Jibril." Su ma dana toppa mu jege, fatadalla, mu gën ko jege. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mufassiroona yi nee nañu Yàlla tudd na Israawu ci biir alquran ci suratul Isra, waaye tuddul Mi'raj ci suratu ci alquran. Mutawalli Sha'rawi ne dañu déggul, waaye suratu Najmi kay rañaan lay wax, ndax ma ngi naan Mi'raj lay wax, ndax ma ngi naan suma danaa, topp yonent bi jege Yàlla, fatadalla, mu gën kaa jege. Fa kaana, mu dem ba nekk qaaba qawsayni, kem xala ak ñaari xocc ya, aw adna, wala lu ko gën a jege. Ba ko Jibril waxee, niñ ko jànge woon ci barki démb, naan amul kenn ci ñun lu may am na maqaama buñ xam fa lay yem. Jibril ne ko fii lay yem ci sidratul muntaha. Yonent bi jàll ci biir leeru Yàlla yi ba yàgg mu ragal mënatul dem, mu taxaw nag. Ba mu taxawee nag, mu dikk ci benn pays bu tudd Hadratul Qudsi. Ba mu fa yegsee nag, mënatul jàll, ndax kanam amul, gannaaw amul, ndeyjoor amul, càmmoñ amul, kaw amul, suuf amul. Féete na kaw kaw te féete na kanam kanam, ci gannaaw it féete na ko gannaaw, mënatul dem, mu taxaw, xamatul lu muy ci lu muy nekk. Ma nga ca pay bu sell ba, mu dal di jeex, pay ba dal di ko jeexal. Boromam bëgg indi kiiraay ndax mu nekkaat nit. Mu ne ko: "Muhammad, maza yuhaddisu malawul aala? Yow Muhammad, lan la malawul aala di waxtaanee?"
Mu door a yëg ne moom nit la, malawul ala am na. Loolu mooy kiiraay ci ñi jeex ci pays Yàlla. Bu ñu leen waxewu dara, du ñu dellu si, dañuy dal di wéy rek. Loolu lay wax naan mu jege Yàlla ba mel ni xalaak ñaari xocc yi. Lan mooy ñaari xocc yi? Boo banke dangalee sa xala, da ngay takk buum ci benn cati bant bi, takk ko ci bale boor. Ñaari cati bant boobu, mu ne nañu gën nañu jegeñantee ñoom ñaari cati bant bi. Looloy xalaak ñaari, looloy ñaari xocci. Mu ne aw adna, wala lu ko gën a jege, mooy kenn fa nekkoon moo jeexal kenn ka, kenn ka amuloon, moo tax mu gën a jege. Mu ne loolu nag, képp ku dajewal ak Yàlla, ñaare Musaa bam ne Yàlla won ma ma gis la, ba Yàlla defee tajalli dafa daanu woon xëm. Ba mu ne rabbi arini anduru ilayk, fu mujj xarra Musa sa'iqan. Waaye kii moo ko ëpp doole ci Yàlla. Moo am ba mu yeggee ci pey boobu, terewul daraam soppeekuwul, alayhi salaatu wasalaam. Ma kadaba, weddiwul, alfuwaadu, xol ba, maa raa, lu mu gis. Fenul xol ba, weddiwul, dara jotu ko. Ma kadaba, déng déngewul fuwaadu, xol boobu, ci li nga xam ne gis na ko. Léegi nag, yéen waa Makka, yéen jullit ñi, yéen ñi ñëw ci suuf ba pencum Yàlla, mu fekkee Muhammad ga Yàlla rañaani na ko, mu dem Baytul Maqdis, Yàlla yéege ko, mu dem ba ca péyeb Yàlla, dellu si, te yow yaa ngi fanaane nelaw, demoo fenn. Bu koy nettali te moo ko gis, afatumaarunahu, ndax da ngeen di weranteeg moom nag, ala ma yara, ci li mu gis? Wala qad raahu, gisaat na ko, nazlatan, aw yoon, uxra, weneen. Sawi alal Jalaalayni radiyallahu anhuma, moom daf ne laqad raahu. Yow mu yore Jalaalayni, boo ko seetee ma ngi naan raahu, gis na Jibril. Nee na yonent bi gis na Jibril nazlatan, aw yoon, uxra, weneen. Sha'rawi ne dafa juum. Laqad raahu, yonent bi gis na Yàlla, nazlatan, aw yoon, uxra, weneen, inda sidratul muntaha, fa fuñ naan sidratul muntaha. Mu ne ndax dafa amul benn maana. Biig ba tey Jibril a ngi jiitu yonent bi topp ci, ñu rañaan ba yéeg ba foofu mu naan gis na ko. Mu ne amul sens, kon Yàlla la gis waaye du Jibril, ndax ñoo àndoon. Indaha, nekk na foofu, jannatul mawa, aljanna yi tàppuwaay. Is yaxsha, bay dikkal, sidrata, déem ga, muy sidratul muntaha. Buxaari nee na, Jaarut nee na, yonent bi nee na ko sidratul muntaha ak déem la goo xam ne meññetam ya, déem, doomu déem bu ci nekk mu ngi tol nii ab gut, ka xilaali xijar. Is yaxsha, bay dikkal, sidrata ma yaxsha la koy dikkal. Ma zaaxa, jëngul, albasaru, gisam, wa ma taxa, te bewul. Képp ku mas a egsi ci sa borom rek, caalit nga wala am nga loo wax lu ñu mën a nettali. Waaye kii ba mu yegsee moom, ma zaaxa, jëngul sax, albasaru, gisam, wa ma taxa, te bewul, na meloon la mel. Bokk na ci li mu gënee yonent yi, ëppee leen ko doole. Yonent Yàlla Muusa, ba Yàlla waxeek moom, la Yàlla wax ak moom, ñun ñëpp xam nañ ko. Ba Yàlla wax yow Muusa sidratul muntaha, lam ko waxoon yëpp nettali nañ ko. Waaye kii ba Yàlla waxeek moom, secret bi ba tey génnut. Fa awxa ila abdihi ma awxa, mu wax yu ab jaamam lam ko wax yu, ba tey kenn tanewul la ci. Laqad raa, gis na, min ayat rabbi, ci kawte fi boroom keroog, alkubra, yedi way màgg, yoo xam ne yu bari la. Ulama u sira nettali nañ ci yu bari. Bàyyi na loolu, mu dellu si ci xiram yéeg ña koy jaamu. Mu ne afaraytum, ndax du ngeen ma solo, allaata, xiram bu tudd Laata. Bay ne Yàlla mooy Allahu, ñu am ñoom ñu am Laata. Yàlla tudd Azizu, ñoom ñu am Uzza. Yàlla nekk Manaanu, ñoom ñu am Manaata. Moo tax mu ne afaraytum, ndax du ngeen ma solo seen ñetti yàlla yu rëy yooyu, muy Laata ak Uzza wa ak Manaata, mi nga xam ne salisatul uxra moo ñetteel yenn ya, moo ñooñu. Alakum, ndax ñeel na leen dakkaru góor, Wala woo ñeel Yàlla al unsa, doom yu jigéen. Su ngeen séddalee noonu, tilka loolu isan boobule qismatun ab séddale la diza bu dee aji jeng. In hiya déet xiram yeeg li ngeen di wax, illa asmaun lu mooy ay tur la, samaytumuha tuddee ngeen ko antum yéen waa baawukum ak seeni bàyyi, ma anzala wàcceewut laahu Yàlla biyaa ci loolu min sultaanin wenni lay wala benni xam-xam. In yattabi'uun déet ñuy topp illa danna lu may njoorta, wa ma tahwa ak lépp la bëgg na ko anfusu ay bakkan rek, loolu lañ topp. Wa laqad jaahum dikkal na leen alhudam njub min rabbihim mu bàyyee ko ci seen borom. Am lil insaan ndax ñeel na nit maa tamanna lu mu mébét, ndax loolu nga yaakaar. Fa lillahi ñeel na Yàlla al axiratu alaxira wal ula ak adina. Wa kam min malakin bari na am malaaka fi samawaati bu nekk ci asamaan ne jogg, nga yaakaar ne malaaka mi kawe na bee soo ko jaamu woon wala nga topp ko yaakaar ci moom dara, laa tuxni du jëriñ shafaatuhum rammu malaaka yooyu cheyan tus illa min baadi an yazana lu may gannaaw ba digalee laahu Yàlla liman yasha ñeel ku ko soob wa yarda te mu gërëm ko. Lan moo di shafaa? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dana rammu. Am rammoom nee nañu am na ci ulamaaw yi ñuy rammu, am na ci saalixuuna yeeg shuhadaaw yi ñoo xam ne dañuy rammu. Waaye rammu ñaar la, bi ci gën a am njëriñ ci àddina lay am. Ku la rammu ci àddina mooy kan? Mooy ki la jubal bi nga jub, kooku moo la rammu. Boobu moo ci gën a wóor. Amaa rammu bay am ci àllaaxira nag, kooka ña ko Yàlla jagleel bariwut, te it mu ngi mel ni yónninte rek, kuñ yónni rek lay doon. Duul ne da nga am daraja wala da nga am man-man. Yàlla mooy yónni nit ne demal safara nga woo diw mu ñëw. Loola nag amul kenn ko am kattan ba mën a fexe ba bokk ca. Yàlla xam ki mu cay boole. Kon dawal jëm ci Yàlla moom mi nga xam ne mooy yónnee ne jëli leen diw, waaye boo dawee jëm ci diw, buñ demee ba foofu bu ko kenn yónni wut doo génn. Loolu moo tax mu ne illa min baadi an yaazana allahu liman yasha wa yarda. Ku Yàlla gërëm te mu neex ko rek lay wax ne génne jël diw. Inna ladina naka ñi nga xam ne laa yuminuuna gëmuñu bil axira, ñooña day la yusammuuna ñooy tuddee almalaikata malaaka ya tasmiyatal unsa turi jigéen. Wa maa lahum déddi ñeel leen bi ci wax jooju ñu ne malaaka jigéen la min ilmin benn xam-xam. In yattabi'uun déet ñuy topp ila danna lu muy njoorta. Wa inna zanna naka njoorta nag laa yuxni du jëriñ min alxaq ci dëgg cheyan tus. Faarid dëddul amman ci képp koo xam ne tawalla dëddu na an dikrina wali suñu alquran walam yurid te bëggul ilal xayaata lu muy dund bi addunya bu dee aji jege. Zalika loolu nag mablaguhum mooy seen jotuwaay min al ilmi ci xam-xam, maanaam seen xam-xam moo tollu foofu. Inna rabbaka naka sa borom huwa moom aalamu moo xam bi man dalla ci ku réer na an sabilihi walis yoonam, wa huwa Yàlla aalamu moo xam bi man ihtada ku jub na. Walillahi ñeel na Yàlla maa fi samawaati lépp lu nekk ci asamaan wa maa fi l ardi ak lu nekk ci suuf, liyajziya ngir mu fay la dina ñi nga xam ne asaa'u ñaawal nañu, ñu fay leen bi ma amiloo ci li ñu liggéey. Wa yajziya tey fay la si ne ñi nga xam ne ahsanu rafetal nañ bil xusna ñu fay leen njëkk. Ñan ñooy ñi rafetal? Ñooñu ñan la? Buur ne alladina mooy ñi nga xam ne yajtanibuuna danañu teet. Teet mooy wattandiku kabairal ismi way magi bakkaar, loola waxoon nan ka, wal fawaxisha ak yu ñaaw ya, ilal lamama lu mooy yu ndaw ya. Inna rabbaka nak sa borom day waasiun magfirati aji yaatu la mu njëggal. Wa huwa Yàlla alamu moo xam bikum ci yéen.
Id anshaakum, ba mu leen sosee, min al ardi, ngeen bàyyee ko ci suuf. Wa is antum, ba yéen, ajinnatun, ay tën ngeen. Tën mooy jëmm ju xel nekk gu ca, bët nekku ca, nopp nekku ca. Ajinnatun, ab tën rek, fi butuni umaatikum, ci biir seen yaay yi. Loola ba ngeen nekkee tën, booba la Yàlla xam seeni mbir. Kon fala tuzakku, bu leen sellal, anfusakum, seen bopp. Bu leen yaakaar ne tagg seen bopp ak sellal seen bopp. Huwa, Yàlla, aalamu, moo xam, bi man ittaqa, ca ka ragal na ko. Afarayta, mu ne ndax dooma solo, allazi, ki nga xam ne, tawalla, dëddu na, wa ata, mu joxe, qalilan, alal ju tuuti ci alalam, wa akda, te mu ñexel ko, mu saltel ko, wala wa akda, te mu néewal ak joxem. Ndax dooma solo kooku, kooku nga xam ne, ndax akda mu ngi bàyyi ko ci ku gasoon ab teen ba mu yegg si ci xeer, mënatoo jàll, ñu naan akdaal biiru, teen bi tëna. Kon nag ki joxe lu tuuti, wa akda, mooy daf ko néewal, matalut, matalut joxe ga daal. A indahu, ndax nekk na fi moom, ilmul xaybi, xam-xamab lu fàddu la, fa huwa, moom, yara, mu gis ko. Kooku nga xam ne dafa dëddu walis yoonu Yàlla, buy joxe sax lu tuuti lay joxe te du matal. Lam soxlawut lay joxe, wala la bon, wala li nga xam ne baaxut. Wax naa ne wolof dañ naan Yàlla xeebul yéemul. Ma ne dee wallaay, xeeb na kay, yéem na. Ku am lu tuuti te joxe ca, ak ku am lu bari te joxewut lu mooy lu tuuti, kooku xeeb nañ ko. Waaye ki am lu tuuti te di ca joxe it, kooku naw nañ ko. Yàlla kay xeeb na, yéem na. Gis nga ma ngi naan, seetal ki nga xam ne aata, am na ba sottal, aata, mu joxe, xalilan, lu tuuti, wa akda, te du ko matal. Moom xanaa dafa xam xëybu, xam ne joxe gi jaru ko, bu ëllëgee it nangam ak i nangam. Indahul xaybu fa huwa yara. Mu ne am lam yunabba, wala boog kooku aman na dañ ko waxalut, xanaa solo fu ko, bi ma fi suhufi Musa, la nekkoon ca téerey Musa ya, xanaa kenn da ko ko waxut, wa Ibrahima, ak la nekkoon ca téere Ibrahim, allazi, la nga xam ne, waffa, mat na. Nga ne ko amat na kenn waxu ko ko, waaye nu nit bëggoon nañ nga waxal ñu li nekkoon ci téere Musa ba, te nekkoon ci téere Ibrahim bu mat ba, te loola di tekki ne lu waay joxe yaa ko moom. Loola ñu nit war nañ ko wax. Mu ne nekk na ci téere fiqra yi may paragraphe yi ma nar a liir, yooya ma nga bokkoon ca téere Musa ak téere Ibrahim. Mooy lan? Ala taziru, du yenu, waaziratun, bakkan buy bakkaar, du yenu mukk, wisra uxra, bakkaaru kenn nag. Ku ne loo def yaa ko moom. Wa an eey laysa lil insaan, ñeelut nit, illa ma saa, lu mooy lu mu liggéey. Wa anna sa'yahu, naka jëfam ja, sawfa yura, xal seef na ko ko wan. Summa yujzaahu, defu fay ko, aljaza, pay ga, al awfa, guddi aji mat. Wa anna al muntaha, naka daytaluwaayu mbir yépp, ila rabbika, jëm na ci sa borom. Wa annahu, Yàlla, huwa moom, adhaka, moo reeloo aji ree ji, wa abka, moo jooyloo aji jooy ja. Wa annahu, Yàlla, huwa moom, amaata, moo rey, wa ahya, moo dundal. Wa annahu, Yàlla, xalaqa, bind na, zawjayni, ñaari xeet, addakara, góor, wal unta, ak jigéen, min nutfatin, ci benn toqent, ida tumna, ba def na ko maniyu. Wa anna alayhi, war na ko it, anashata, sos ga, al uxra, guddi aji mujj muy dekki. Wa annahu, Yàlla, huwa moom, agna, moo oomal loo ci dërëm ak i dinaar, wa aqna, moo oomal loo ci ay tabax ak i pàkk. Alxina ay dërëm ak i dinaar la. Alqina nag ci xaaf, Kooku moom am koom la moo xam ne suuf ak la ci jokk la. Mu ne kon Yàlla agna wa aqna, moo oomaloo ci ay dërëm ak i dinaar, muy wurus ak xaalis, waaye moo oomaloo it ci ay tabax, tabax ki pàkk. Wa annahu Yàlla wa moom rabbu shi'ra, moo moom bidiw bu tudd Shi'ra. Benn ci bidiw yi la boo xam ne dafa am madaaram, benn bidiw la boo xam ne dafa leer, moom la ulama wu ilmu nujum tuddee al kawkabul ubur. Mu ne la muy leer leer, nga xam ne su weer nekkul moo gën a leer moos ci biddiw yi, moo kawkabu zahra ak Shi'ra. Nee na biddiw boobu Yàlla moo ko moom. Mag ñi bu ñu daan jàngal dañu daan wax ne, ndeysaan, yann Yàlla gërëm leen, daanañ wax ne kawkabu Shi'ra biddiw la bu dafa labal asamaan si yëpp, moo ëpp asamaan si yëpp, daj ko këpp, moo tax duñ ko mën a gis. Ñoom loolu lañ daan wax. Fekk nag du loolu. Shi'ra biddiw bu ñu xam la ci ñi xam falak yëpp, benn biddiw dong la boo xam ne dafa leer, maaruuf la, day am waxtu muy génn ak waxtu mu dut génn. Xam-xam noonu lay mel, dafay dox di soppeeku, nit ñi di gën a jàng, di gën a gis ay mbir. Ñoom noonu lañ ko daan waxee, fekk ndeysaan dañu doon juum. Yàlla gërëm leen ci lool. Wa annahu Yàlla alaka, alak na mu aadan nitu aadiya al ula ña di way jak, wa samuuda ak samuuda, fa ma abqa te desalu fi kenn, wa qawma nuux min qablu ci jëkk, innahum naka niti noox kaanoo nekk nañ hum ñoom adlam ñoo gën a tooñ, wa atgaa te ñoo gën a bew. Wal mutafikaatu ak ñi nga xam ne ñu ñu been ña la, ahwa ñooñu daanu nañ. Fa xasha muur na leen, dikkal na leen maa xasha li leen muur. Kon fa bi ayi alai rabbika, ana kan ci xéewali sa borom tatamaara ngay sikkati? Haza lii day nazirun ak waar la, mina nuduri moo bokk ci téere ya al ula. Li ko dalee ci loolu ñu doon jàng ci wala taziru waziratun ba ca tatamaara, lii ci téere Ibrahima ak Moussa la nekkoon, Alquran da ko jëlaat. Haza moo tax mu ne haza lii, boo defee citation ba mu jeex, da ngay wax ne sama citation li ma doon cité jeex na. Moo tax mu ne haza lii nazirun ak waar la, mina nuzuri bàyyee ko ci téere ya al ula yi di way jëkk. Azifat jege na al azifatu aji jege ja mooy bis penc. Laysa laa ñeelu ko min dooni laay ci kurut Yàlla kashifatun ku koy uññi. Yéen nag afa min haadal hadisi, ndax ci waxtaan wu mel ni bés penc mi taajabuuna ngeen di yéemu, wa tadxakuuna ngeen di reetaan, wala tabkuuna du ngeen ci jooy, xanaa di ci ree, wa antum yéen saamiduuna ngeen nekk di way saggan. Fasjudu sujjóot leen lillahi ñeel Yàlla, waabudu te ngeen jaamu ko kat.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.